Mais gis nga situation bu xësee ba tollu fii rek, day wane ni nguur taxawaayam dëgërul ci localité yooyu nga xam ni fa la des di xëccoo. Te néew na tendance yi li ñuy joxe, réalité bi bàyyi ko tribunal doon lu koy weddi. En général bariwul. Mun nañ def recours nag, recours yi itam yay gagné ñaare du bari lool. Donc dafay wane ni bu ñu xajamalee ndamu jàmbur wala ñi jàpp ne dañu am ndam, mun na indi beneen tournure boo xam ne ci wàllu politique yee fitna baaxul. C'est pas la fin du monde. Ku gagné ko na ngay jàpp na nga gagné, mais bu fekkente ni bi dañ ko annoncé 2 jours, 3 jours, ñoom ñëpp ku nekk am sa ay PV, nga toog ba dernier moment, après dernier moment yi nga soog ni gagné wuñu, parce que boo ñàkkee xëy na mën na def gàcce ci yow, mun na def avenir politique ëllëg bu xajam. Itam dafay poser problème, parce que en tout cas Aliou Sall moom yombal na yëf yi. Mun na servir nag leçon ñu bëri, parce que ëpp ñu ko dëkk bu ñu jiite woon, enjeu bi ak moom effet bi muy def ci moom, gënuñu koo mettale. Donc toog ba léegi ñi soog di ñaawal li ñu annoncé woon dimanche ba tey di mardi, dafay xaw a poser problème. Moo tax ku leen di recadrer di wax ak ñoom, parti bu nekk pouvoir ak coalition Benno Bokk Yaakaar ni mu toll, bu demee ba ci dernier moment muy soog a xëccoo ak fu mel ni Thiès, dafay du leen jox crédibilité. Te du yomb itam jël ndam li ci déjà ñu ko annoncé. Jaru ko.
Ndeye, mu mel ni kon ay recours la yoo xam ne mën na yee fitna.
Waaw, xam nga contestation yooyu noonu mën na remettre en cause la paix sociale. Te soxlawuñu loolu, Ndeye Khady, fitna baaxul. Encore une fois dama koy rappeler, sous région bi ak yenn dëkk yu ko wër, gis nañu instabilité bi fa am. Te fi mu nekk nii fitna lu ndaw rek mën na ko taal. Donc tey man mënuma comprendre encore une fois ñu jox la say PV nga téye ko, nga amoon say représentant yoo yebal. Ci PV yi amul fenn fu ñu noté ay observation wala ay irrégularité. Donc ba foofu jàpp naa ni comme que yooyu defuñu ko ci PV bi, contestation mënu fa am. Te kenn ku ci nekk soo compté yow li nga am, xam nga wax dëgg Yàlla sa aqulaay taala que ni gagné nga wala perte nga. Te man dama gis ni tey jii nag ñi ñuy yónni ci bureau de vote yi aussi war nañ leen gën a tàggataat, parce que ñun ñi demoon sur le terrain le matin, am na ci ay représentants yoo xamante ne ni xamuñu sax nan la ñu war a taxawee gannaaw bu ñu gisee ay irrégularités yoo xamante ne ni war nañ ko dénoncer. Gis nañu ay mandataires yoo xamante ne ni joxuñu leen fichier pour ñu xool est-ce que effectivement kii di voter moom la, waaw wala déet. Am na ñoo xam ne sax dañ ko ragal a wax, da ngay gis koo xam te ne dalay laaj ni la est-ce que dama ko war a wax wala duma ko wax. Donc loolu maa ngi teg sama bët. Donc encore une fois nañu former bu baax a baax seen mandataires yi. Te wax dëgg Yàlla aussi les candidats tamit nañu def vraiment preuve de fair play. Sénégal ñoo ko bokk, nit ñi kenn moomu leen. Soo xoolee tendance yi ni mu demee sax tey, man damay féliciter encore une fois les candidats perdants yi nga xam ne dañu am grandeur lool, wu yëkkati seen téléphone wala ñu def ko seen page Facebook ak nu mu mënti mel, ñu wane ni carrément gagné nañ ma ndox xaw ma nu ñu ko waxee, bu ndox tuuroo an bàq moo des, mooy nañ dem defaru jiwaat, takku jiwaat. Bu fekkente ni ñoom gëm nañu seen base, gëm nañu ni seen liggéey, am na ay élection yeneen ñi ñëw te mën nañ fa jaaree dabuwaat.
Am na élection yi yow mën nañ fa jaaree dabuwaat, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kii di professeur Moussa Diaw, nekk jàngalekat, xam-xamam màcc itam jëm ci wàllu politique, moom gis na ni nag ñu bëri ci ñu ànd ak président Macky Sall jamono ji dafa mel ni seen diisaay ci wàllu politique dafa wàññeeku bu baax, te dafa mel ni ñoom ci seen bopp yëguñu ko, muy Idrissa Seck ak Moussa Sy. Niki noonu yenn ci ay parti yu mel ni PS, AFP ak itam PDS, dafa mel ni seen diisaay loxo tamit wàññeeku na bu baax. Moom professeur Moussa Diaw, ñu teewlu ko ci.
Ñooñu rallié woon indiwuñu dara, ñoom ñëpp dañu perdre derrière. Donc seen poids politique, seen aura dafa wàññeeku bu baax. Et donc calcul bu yooyu ñu defoon pour déstabiliser opposition bi, léegi situation yi dafa wane ni ñooñu perdre nañu, donc représenté wuñu teetuñu dara. Ma yaakaar ne kooku war na ci tirer leçon ni yooyu yëpp amul solo. Lu am solo mooy def politique ba nga xam ne nga méngoo ko le citoyen yi jànkonteel comme difficulté, nga gën ko saafara. Parti nga xam parti classique lañ koy waxee, parti classique yi nga xam ni xalaatuñu sax idéologie, waroon nañu renouveler seen personnel politique, seen cadre politique, waroon nañu liggéey pour restructurer, defuñu ko. Jeunes yi nag ne se retrouvent pas, amatuñu benn identité ci parti yooyu, kenn mënatu leen convaincre ci parti yooyu parce que discours bu dépassé la ba adapté wul ak seen réalité. Moo tax jeunes yi ñu ngi ci yeneen parti yu bees yi.
Alaaji, su ma comprendre li mu bëgg a wax, dafa mel ni dafa bëgg ne yooya parti dañoo tàmbalee sàlli.
Mais en tout cas bu ñu sàlliwul itam, seen coalition mi ngi commencé sàlli. Benno moom daf leen woon mu ngi commencé sàlli, parce que ni ñu koy jàngate rek mooy Benno dañu dooleeloon président Macky Sall 2012, gagné élection présidentielle. Ci biir Benno, Khalifa Sall génn ci. Bul fàtte ni bokkoon na ci Benno ci bi ñuy fal président Macky Sall. Entre temps ñu def élection locale, Khalifa Sall gagné. Parti socialiste am na coow ak li fi xew lépp, arrestation Khalifa Sall, Bamba Fall, Barthélémy Dias et cetera. Loolu lépp da doon feeñ ci néewal doole Benno. Ñu dem ba ci biir, yeneen parti duggaat comme Réew mi bu Idrissa Seck, mais dugg boo xamante ni bii itam dafa wàññi crédibilité parti ba, comme ni mu wàññee crédibilité coalition bi ñu fekki muy Benno ba tey. Professeur Moussa Diop, li mu wax dafa am solo, mais parti yooyu ci seen bopp itam dañuy commencer ñàkk ay militants, parce que parti boo xam ni amul ay banqaas yu ñuy yeesalaat, ndaw ñi di mën di yëg seen bopp, am ay takkatal ndomba tànk ci parti bi, kenn rek mooy nekk ci parti bi. Boo jëlee misaalu ci parti bokk Benno Bokk Yaakaar comme AFP, génnuk Malick Gakou, saaga Moustapha Niass ba, yooyu yëpp dafay répercuté wu ci Benno. Bu ñu demee nag ba Benno, parti yi ci bokkoon, ndaw ñi yëg seen bopp ci yeneen i parti, yëg seen bopp ci yeneen i coalition, ak surtout élection yi ni mu demee, nga xam ne localité yu bëri ay ndaw ñoo ko gañu, amagul sax 30 ans, am na ci moins de 30 ans nekk maire ci ay diiwaan yu wuute ak ay budget yu taxaw, am xemmemte ak ambition développer seen diiwaan. Day af dafa am beneen ère politique bu ubbi Sénégal. Professeur li mu wax dëggantaan, coalition bi mi ngi commencé néew doole, mais parti yi composé coalition bi ñu ngi gën a ñu ngi néew doole. De diggante 2006 ak léegi, xalaatoon nga Idrissa Seck ñu gagné ko ci même bureau de vote bi nga xam ne ci la voté ci diwaanu Thiès. Loolu kon dafay joxe juste misaal ni parti bi bëgg ak bañ dina dee, te buy dee du itam dooleel coalition ba muy fekki, parce que nit ñi dañu am beneen gis-gis ci wàllu politique boo xam ni li xew léegi moom mooy li ko indi. Da nga gis ku créer benn mouvement, moom lay bokkee ci coalition, wala mu créer mouvement, moom lay demee ci élection. Xeetu doxalin boobu ak niñ ci impliqué peuple bi, surtout ak ndaw ñi, bëgg ak bañ day tax parti yële nañ doon doxee dafay obsolète, dafay màgget. Loolu rek mooy li am ci Benno Bokk Yaakaar ni bëgg ak bañ dina am beneen tournure. Xoolal parti socialiste, mu ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Et pourtant dafa joxe caution ci local yi pour am bannière boppam, permettre yenn ci ay militants am yu dul dem ak Benno Bokk Yaakaar ñu mën a dem ak bannière am ci élection yi. Loolu li ñu ci mën a dégg boole ci Dakar, boo seetee localité yu bëri Khalifa Sall moo ko gagné. Barthélémy Dias, Yoff Khalifa Sall la, parce que njiital jeunesse socialiste moo ko gagné. HLM, parti socialiste moo ko gagné. Yeneen localité daanaka boo seetee Khalifa Sall li mu gagné tey, ku mel ni Ahmed Aïdara, mouvement la am. Gagné ville Guédiawaye. Mais mënoo ko génne parce que ci coalition Yewwi Askan Wi la gagné ville Guédiawaye. Yewwi Askan Wi nga xam membre fondateur yi ko xalaat nas ko initié ko mooy Khalifa Sall mi gagné place yu bëri ci biir Dakar. Bëgg ak bañ, li Moussa Dia wax mooy téeméeri dëgg. Am na coalition yuy daanu, am na parti yoo xam ne même bu ñu deewul complètement daañu obsolète ba dootu ñu wane doole ji ñu doon wane. Xam misaalu wàllu ci boppam PDS, boo xoolee ni mu néewee doole, ni ay laafam tooyee ci élection locale yi, nga xam ni réalité politique bi ñëw léegi mooy beneen ère bu bees, mooy ubbaat ci wàllu politique.
Ndeye Deme, mu nekk doxalin bu bees boo xamante ni dina tax ba ndaw yu ci bëri gën a gëm seen bopp ci wàllu politique, waaye itam gën a yëg seen bopp, xam ne du jiite ay pick-up rek mooy politique.
Xam nga, parti bu ci dëggalul sa bopp, da ngay seey. Parce que ci biir parti yi daf ci am lutte interne bu ci nekk. Mooy ñoo xamante ne ni dañuy refuser bañ a nekk ay faire-valoir, ak ñoo xamante ne ni ñoom dañuy déglu rek kàddu ba nga xamante ne ni loolu la parti bi di wéyee. Gis nga coow yi nga xam ne am na parti socialiste, moo xamante ne ni am na ñoo xam dañu gëm ni 2024 parti socialiste dafa war a am lead candidat. Mu am ñeneen ñoo xamante ne ni ñoom dañoo jàpp ni rek dañuy des di déglu kaddu bi nga xamante ne ni moom la secrétaire général bi di yëkkati. Donc tey nag parti bu ci dëggalul sa bopp, dañ la fay bàyyi, train bi da la fay bàyyi, parce que dafa am une nouvelle émergence citoyenne bu ñu nemmeeku ci élection yi. Ndeye Khady, gis nga ko, ay nit yoo xam ne faale wuñu xaalis boo leen di tuur, ay nit yoo xamante ne nii faale wuñu lépp loo leen mën a jënd. Mu nekk rupture ak les anciennes pratiques yi nga gis, parce que bu njëkk ba dañuy wax ni boo amee xaalis di nga gagné ay élections. Mais fii ci élection yi nii, on a vu le contraire, on a vu la mobilisation des jeunes yi nga xamante ne nii amuñu sax lu ñu campagne, ñu dem détrôner des ténors yoo xamante ne nii dañu nekkoon ci donkaasi gi yor lu dul jeex. Tey nag leen rek man laa jàpp ni à l'avenir ñoom les hommes politiques am nañu problème, parce que dañu am léegi ay citoyens yoo xam ni dañu gën a regardant, gën a takku, gën a am taxawaay ci seen localité, ubbi seen bët di xool nañ leen di yoreel seen moomeel, parce que yàgg nañu wax ni ñoom citoyens yi ñoom ñooy fal, ñoom ñooy folli, te ñoom ñooy taxaw à chaque fois di wax ni am nañ lu leen neex, lu leen naqari ci ni leen yorelee seen gox. Kon tey parti boo xamante ne ni dëggaloo sa bopp, da ngay disparaître.
Parti boo xam ne dëggaloo sa bopp di nga daal di mujjee nax saay. Ñu wax nag ci lu toll ci fan 50 observatrice.
Yi nga xamante ni réseau dialogue sécurité paix en Afrique ñoom ñoo ko daal di woon rek, ñoo leen wasaare woon ci réew mi ngir ñu daal di nag xool élection yi na mu tëddee. Ñoom daal dinañ gis ni am na ay rëkk-rëkk yu bëri xam ne nemmeeku nañ ko ci. Bu ñu sukkandikoo ci présidente réseau bi, dañ ci ànd ak Tidiane Diallo mi nga xam ne fekkee woon na seen dajeek taskatu xibaar yi ñu doon amal ak waa Sénat.
Ginnaaw bu ñu superviser élection yi, réseau dialogue sécurité et paix en Afrique constaté na ay problèmes yu bëri.
Ñu ne bulletin de vote bi mu nga jógee fu mel na Kolda la woon de, daal di ñëw tab Sédhiou, daal di tab bi ci biir dëkk bi Dakar, Kër Massar, wala ñu ne Bambey la jóge tab bi Parcelles Assainies, yu demee noonu. Bon, ah, ak yooyu am na aussi. Remarqué woon nañu ne matériel bi, ba ñu commencé wote bi, daf ci am yoo xam ne nekku fi woon.
DSP Afrique profité na sax ci occasion bi ngir def ay recommandations.